Voilà. Kon est-ce que duñu voilà, c'est bon, day ñëw. Voilà.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Xanaa kontaan ak bég ak xol bu sedd, di sant Yàlla bu baax, ndax Sonko man mosuma koo teg bët. Dama voyagé woon nekkuma fi, dama voyagé woon nekkuma fi. Samay famille sax dèjà gisaguñ ma. Xam naa dinañ ma mere bu dee gis nañ ma. Arab Saudi laa jógee, waaw laa jógee. Waaw, maa ngi topp Sonko depuis 2017, maa ngi koy topp ba léegi mosuma koo gis. Donc may jégalu samay famille, samay mbokk, ndax ñëw naa gisuñu ma, mais ñi may gis à travers ci écran bi, loolu Sonko moo ko jar. Non non non, waaw xam nga rek, voilà. Mais Sonko moom li may wax mooy képp ku koy bañ rek da nga koo xamul, ku ko xam doo ko bañ, si zayin ak si baatin, du lépp la ñuy wax nag. Waaw, ndax Sonko moom maanaam mun ma wax si écran parce que mosuma wax si écran, mais donc c'est incroyable daal. Yal na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, yokkute ba yokk ma digganteem ak Diomaye. Ku si jéem a fexe ak ku mu mën a doon, Yàlla bul ko fekkee te bul ko dal si barke sanga bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te vidéo yi, bépp vidéo bi ngeen di gis ñi ñaanal Sonko ak Diomaye si Makka ak Medina, man mi maa ko def, Mariama Souane, nëbbatuuma laxatuuma, xam naa dinañ ma mere, Sonko rek moo ko jar. Donc projet bi ku koy jéem a fanka ku mën a doon, même président Sonko sax bu naree bay projet bi sax, ñun sax maanaam ay mbokkam dañ koy ñàkk, parce que dañ koy dem jël indi ko fii ne ko yaa ñu jaay projet bi. Man mosuma politique, mosuma dugg si politique, mosuma wax politique. Écran sax c'est pour la première fois may wax si écran, donc mun ma wax daal. Sonko yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram, projet bi réussir 100%, ñëpp xaj si. Ndaw yi tukki dafa métti, tukki dafa métti, boo tukkiwul doo xam fu sa dëkk neexee. Mais ndaw yi nekk Sénégal, su ma sañoon ngeen toog fii góorgóorlu fii liggéey fii, parce que da soo surtout boo nekkee jigéen da ngay souffrir daal. Toog leen ngeen xaar, dina baax incha allah. May jégul mun ma wax nag lu nekk sama xol mun ma wax.
Voilà, ñu xool beneen intervenant wala sinon ñu déplacé wu. Voilà, ñu déplacé wu. C'est bon. Voilà, ñu déplacé wu continuer li nga xamante ni moom mooy réaction yi. Leen fàttali nous sommes toujours en direct ak fi nga xamante ni voilà moom mooy xaaral sama cameraman ñëw, dama leen sori moo tax naka moom. Toumani antu Toumani.
Ay caaxaan ñu dañoo dox.
Voilà, ñu continuer li nga xamante ni voilà moom mooy reportage bi. Yaay loo bëgg wax, da nga bëgg a sànni kàddu. Voilà, ñu continuer li nga xamante ni moom mooy doxante bi. Di leen fàttali nous sommes toujours en direct en tout cas pour également jël réaction seen pour jël réaction yi nga xamante ni ñoom ñooy patriotes yi ah. Voilà, ñu jël li nga xamante ni moom mooy seen. Voilà, ñu jël gars yi dañuy jënd ay maillot, dañuy jënd ay drapeau. Mais grand, ñu ngi lay ziar. Mais grand nuyu ma.
Waaw, damaa jàpp waay, damaa jàpp.
Voilà, saa day jaal ay maillot. Mais yow jëndoo bracelet la, jëndoo maillot ba pare bëgg a taxaw si place waa ji naan jël ma.
Papa Amène Ndoye.
Grand nag ça jaay ça alhamdulilah.
Dëgg la. Nice kay. Ah, gis nga ne gis nga gars yi dañuy xool Thiès lañ jógee. 3 heures ba tey ñoo fi toog, seen lancement rek la ñuy topp. Moom kase la ñuy topp, kase képp képp donc.
Voilà, ñu continuer un peu jël li nga xamante ne voilà moom mooy réaction yi. Di leen fàttali en tout cas leader yi ñu si bari, en tout cas kilifa yu bari ñu ngi si biir. Donc lu ñu jéem a xool, bon vu que ñu jéem a xool wala day kóol wala day bay gars yi dañuy bañ dafa xat sax. Voilà pour mbokk yaay booy ñu
Ah, yaa booy moom dama doon doxantu di yaa booy dafa ñàng fi mu nekk nii de ngeen.
yaay booy yow sa écharpe rafet na de. Ah de sa col bi rafet na de, macha allah.
Waaw, bu sell bi rek, mu sell bi rek moo ko jar.
Yow daal Ousmane kan moo ko jar?
Ku sell ki rek, ku sell ki, ku tedd ki moom moo ko jar.
Kon Ousmane Sonko.
Man Sénégal bi la démb laa jógee Gambie, heure bii laa yegg si. Wallaay sama yaram neexul sax, waaye man Ousmane moom bu wootee damay ñëw.
Kon da nga jógee Gambie ba Sénégal uniquement pour
Démb heure bii laa ñëw.
Démb heure bii laa ñëw. Sama doom moo ma fa jëndal kër, waaye man Kër Massar laa loosi. Sama doom a ngi nii ci étage bi. Ci suba laa xëy rek ñëw fi. Wóor na Yàlla sama yaram sax neexul waaye jaral na ma ko. Waaw, Sonko dafa baax, jaral na ma ko. Comme day defar réew mi, ñun ànd na ñëw moom pour suñu njaboot yi, suñu set yi, suma doom yi, xale yaa ngi nii, ñoom laa àndal sax. Yàlla sax xam na ko.
Sa diggante Ousmane Sonko loolu
Ousmane dama focus ba sonn. Man dama focus ba sonn. Yàlla sax xam na ko. Sama bët bii moo doon métti, waaye Yàlla sax xam na Ousmane Sonko jaral na ma lu nekk. Sama doom dafa tukki, dafa ma doon yónnee xaalis pour ma dem faj suma bët yi. Suñ waxee affaire am rek ma daw dem jëndee ko connexion. Su ma xëyee ne ko dem naa hôpital. Lu nekk lu nekk daj naa ko ci Ousmane Sonko bi. Ndeg bugg ko rek, dama ko bugg te Yàlla rek mu nag moo tax. Waaw, keroog tam bam ne joxe ñeneen nañu woteel Jomaay, keroog laa nangu. Man lu mu wax rek maa ngi si gannaaw. Mooy sama sëriñ daal ci gàttal. Man Ousmane mooy sama sëriñ parce que man sama yaay Sonko la sant, Ousmane sant Sonko. Kon dama ko war a bëgg rek. Suma waa kër yi yëpp nag Sonko lañ. Dama ko sopp rek te Yàlla rek tax. Yàlla sax xam ne wéru ma de. Dama yore tension, yore diabète, waaye démb heure bii laa jógee Banjul sa sama kër ga ñëw pour Sonko rek. Yàlla sax xam na ko. Daf ma jaral lu ne. Waaw, dama ko bugg rek. Sonko ay mbiram dama cee jooy ba sonn depuis Casamance, barkaade bi, hôpital ba mu fa nekkee, dama jooy a jooy bay bëgg a dee ci Sonko. Moo tax sama bët bi dafa am cataracte, mënut a wér.
lan ngay xelal ma digganteem ak Sonko?
Ah, Diomaye ak Maa ngi ñaan Yàlla rek lépp lu saay-saay di fexe Yàlla bu mu am pexeem noonu moom munuñ si moom diggante boobu dara, dañuy sonal seen bopp rek.
Ñi bëgg a dox seen diggante.
Diggante boobu dañuy sonal seen bopp rek parce que ñaari góor ñoo ko seq. Waaw, man musuma am ñaaw njort ci diggante boobu parce que damay déglu Sonko lu muy wax, ma jo déglu Jomaay démb rek, chaque jour dama leen di déglu. Dama leen yàgg a topp de, dama leen yàgg a topp depuis Kër Massar. Femme boobu gaañoon ñu koy wax Mariam Sarr, boobu ba léegi maa ngi topp Sonko, yàgg naa ko topp de. Waaye dimbal leen ma am carte membre. Su ma mënta jo jiit Sonko it ma am carte membre.
Nga bëgg am carte membre.
Feebaroon nag ma yónni xale yi ba sonn, aw ma carte membre. Dama ko war a am parce que ci parti bi dama ci yàgg trop. Waaye comme Yàlla dimbale na ma nag ba ma mun a ñëw fii tey, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Bu subaa jàmm yal na ma Yàlla may kattan bi rek ñu ñëw yendu fee ba. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Voilà, ñu jël réaction yi, ñu continuer. Grand, da nga bëgg a sànni ñaari kàddu waaye yaay ñëw jàkkaarloo caméra yi.
Waaw, damay sànni kàddu. Waaw, di leen nuyu ñëpp, du nuyu réseaux sociaux yëpp, yéen ñëpp ñëw ngeen. Waaye nag dañ xam ki woote. Sonko moo woote, te Sonko ay waxam kenn du ko téye naan Sonko waxul lii. Sonko bu ñëwoon suba ne salaamaaleykum jeex na sax dañuy ñibbiwaat. Waaye léegi la am lu ma ci sànni mooy jëmmi Sonko li ne ci xolam, man mi ne nekk na sama xol muy lan la da ngaa nekk ci opposant wu gouverné wu la daloon ci opposant la dal ba léegi, loolu mën na ñàkk. Sonko am na lu ko naq ci état bi, Sonko am na lu ko naq ci état bi, lu ko naq ci état bi nag suba yaakaar naa dina ci wax, ndax Sonko mënut a doon opposant ñu koy teg lu metti, mu tey doon mu nekk au pouvoir tey nekkaat bëgg dundaat lu metti, mënul ne. Ndax nit ki da nga koy setal. Diomaye mi nga xam ne mooy ndeyu mbiri ji na setal Sonko, xamal na ko Sonko mii mooy réew mi. Ndax tey bu àdduna ngay xam li la fi teg, boo ko xamee rek doo métti. Ndax Sonko mi tey moo woote lii suba jàmm bu xëy na day féete côté dañ koy fekk. Diomaye jëm, Diomaye président jëm ne